Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg bàyyi xel gi ak Solution TV. Gannaaw ba 11h jotee ba tegal 24 minutes, ñoo ngi tuub di jégalu bu baax a baax nag. Xam nga ne fan yi moom dañuy jekki-jekki rek gis heure bay naaw. Waaw, xam nga sawaay moom Alaaji bu xëyee faaw mu ndékki, bu naanee fonde faaw mu naan laax, su naanee laax ba pare faaw gaa yi ni ko caagiri, bu defee caagiri ba pare nag daan beñe moom mënu koo ñàkk kii, ndax loolu dafa bokkoon ci ay habitude am. Su paree nag gaa yi doog a indi mburu mi mu ndékki. Loolu lépp a tax, waaye ñu ngi ci tuub bu baax a baax a baax. Te yooyu yëpp Assane ko daan teel a indi, waaye xam nga Assane fan yi nekku fi. Waaw, fan yi nag tey nag gis nga ko weeri Assane yi laa jël nii. Tabarkàlla, defe naa ne di ngeen apprécier ci kii bi wan ni ma rafet na. Bu dee rafet na ma continuer ko, bu dee rafetul nag ma dellu faa jógee woon, ndax léegi buñ la soppee dootuñ la xàmmee. Ndax Alaaji keroog ba mu gisee Assane ci kii ba dañ ma Jóob kee ndax Assane, ma ne ko Assane, mun ma yëree képp a tax ma xàmme ni kii Assane, ndax gaaña tabarkàlla dañ ko soppi. Mbokk yi, dellu si nañ ci waxtu bu baax wi lee, ñu ngi fii en face Walfadjri. Daañu dikk léegi incha allah boo àndee ak dogal borom bi ci actualité yi nga xam ne moom lañ leen préparé tey jëlee. Incha allah ñu ngi ciy ñëw léegi boo àndee ak dogal borom bi. Boutique La Solution moo leen di gunge. Ñu ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ña nga xam ne ña ngi koy jàppale ca liggéey ba ci kër ga. Ci kanam tuuti incha allah ñu ngi ciy dikk. Xaritu Serigne Sidi bi lañ ciy àndal, moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, di xarit ci Serigne Daara. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay.
Jaajëf waay.
Di am mbégte ak kontaan ci yow. Daa mel ni mbir yaa ngi kii de ah. Amut.
Non, ça va.
Ah waaw, man de dama de di dem ba Touba Mbacké, di nuyu xalif général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye di nuyu di ziyaar.
Gaa yaa ngi koy sentir de.
Ah.
Xalifa nee na gars yi sabotage baa ngi commencé.
Di nuyu di ziyaar.
Mais dina baax.
Sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziyaar wér.
Waaw.
Nuyu bu baax sëriñ Xaadim Fall na ca kër ga, di nuyu njaboot ga yëpp, di am ci ñoom mbégte kontaante. Waaw, di nuyu bu baax nag kilifa diine yi ci biir réew mi. Léona Niassène, Medina Baye, Tivaouane, Ndiassane, Laayeen, Thiénaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Mame El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu sunu mbokk jàngu bi, nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu tout le monde, di nuyu nag bu baax Mouhamed Seck mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi, ànd ci ak Abdou Top. Waaw, Modou Diouf a ngay wëndeelu ca diggante ca Farba Ngom ak kii ak yooyu, defe naa foofu lañ dem.
Moom fu mu ne?
Xam nga ñoom ñooy topp Farba Ngom foofa ca Añaam ak Fuuta.
Waaw.
Di wëndeelu ñoom Modou Diouf. Xam nga ñoom waa 7TV yooyu.
Mais man gis naa keroog Farba muy daw de sport, waaye buñ ko moytul ne lap lap gis nga ko.
Waaw, waaw, non daw gis naa non daw da muy dox dox dawut, da doon dox.
Alaaji, naaj bi tàng jër 15 heures da doon daw 15 heures. Alaaji, loolu daw la de.
Farba Ngom da doon dox.
Farba am na condition de.
Waaw, da doon dox. Waaw, loolu kañ lañ tax xaw kaay filmé ma dox, ñaata kii la dox. Looloo jar a laaj. Dañ ko war a poser question ne ko ñaata mètre nga dox.
Ah, ak yéen jamono nga doon def yooyu.
Waaw, ñaata mètre nga dox.
Ah, d'accord.
Waaw, di nuyu nag sénégalais yi nekk bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm. Waaye itam ñu ngi nuyu di ziar bu baax son yi bu sunu mbokk gambien yi.
Waaw.
Sunu mbokk gambien yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Mais Alaaji, Gambie il faut ñu dem fa de.
Waaw, na Gambie dinañ fa dem incha allah, il faut ñu dem Gambie.
Incha allah.
Xam nga Gambie moom bu njëkk ba sens interdit la woon ci man quoi, mooy jamonoy Yaya.
Waaw. Mais léegi moom ça va.
Waaw, laay léegi moom alhamdulilah.
Waaw, macha allah.
Léegi Baro moo fa nekk, léegi amul problème, léegi mën naa dem Gambie.
Waaw.
Non, Gambie moom il faut ma dem fa. Bu dul dara sax daa dee dem visiter dëkk ba, parce que loolu dafa am solo.
Si dëkk ba, waaw.
Waaw, loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Waaw, xam naa ne bu may dem moom xam naa ne Gambien yi dinañ ma dalal.
Waaw, incha allah.
Waaw, parce que sunuy waay lañ, sunuy xarit lañ, sunuy soppe lañ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, di nuyu nag sénégalais yëpp nag sooy sans exception, di am ci ñëpp mbégte kontaante, di ñaanal ñëpp nag jàmm.
Alaaji, waaw.
Yàlla nañu Yàlla may jàmm, Yàlla nañu Yàlla dollee suturaal.
Amiin, incha allah.
Waaw, jërëjëf, di nuyu sénégalais.
Gars yi ñu ngi commencé di kii souhaiter Ousmane Sonko, tey la anniversaire am.
Waaw, tey la anniversaire Ousmane Sonko.
Dama gis happy birthday to Ousmane Sonko dundal.
Ah d'accord, oui.
Ah oui, tey la.
Waaw, maa ngi di dégg ni tey ci suba maa ngi gis kii sax mi ngi koy souhaiter happy birthday.
Kan la?
Abdou Djité Seck laa gis sànq ci kii quoi.
Abdou Guité Seck artiste.
Waaw, Abdou Djité Seck muy wax happy birthday Ousmane Sonko.
Ok.
Ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal it sutura, xéewal, teraanga.
Macha allah.
Sunu borom Yàlla na ko defar te it mu fe yàgg koo feete ay at yu baree baree bari, moom ak képp ku mu bokkal bés bi.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal ñëpp.
Ak tous les natifs de ces jours, du noonu la.
Waaw, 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 mooy képp ku mu bokkal bés bi rek.
Jaajëf.
Waaw, nañ Wax ci wolof mu gën a leer.
Kon daal képp ku bokkal bés bi rek, ñoo ngi lay wax kon joyeux anniversaire.
Ñu ngi lay wax joyeux anniversaire, di la ñaanal wér, sutura, teraanga ak xéewal gu mat sëkk.
Amiin, incha Allah.
Ñoom ñëpp daal ñu ngi leen ko ñaan, jërëjëf.
Jaajëf. Kon mi ngi noonu mbokk yi, loolu lañ bëgg a waxtaane incha Allah. Bala ñoo dikk nag, ñu daal leen di jox rek kon li ñu jàpp a waxtaane muy xët bi. Pape Modou Seck mi nga xam ni nee nañ dafa rëcc. Am na nag kenn ci kilifa yi ki nga xam ni génn na leeral ci kooku nga xam ni dañu ne woon dafa rëcc. Lu tax mu rëcc? Dafa déclaré woon que ni moom dafa feebar. Ginnaaw bañ koy yóbbu nag ci dem ak dikk ci la rëcc. Kenn ci ñi jiite garde yi incha Allah pénitentiaire yi dinañ ñëw indi ci ay leeral ci waa ji nan la fa duggee ak nan la rëccee. Alioune Sall dal ci kaw Ahmed Aïdara bam saf sàpp ba sax ni est-ce que Ahmed Aïdara am na droit samp ay lamp foofu la ca géej, waaye dinañ ci dikk bu ànd ak dogal borom bi. Noonu la am ay jàppante ci diggante Racine Talla ak Ahmed Aïdara ci cortège ba bi nga xam ne daal jàpp nañu Racine Talla cortège am la, ñan ñoo ko dogaale, ñu ko doon sànni xeer, dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi. L'affaire de François Mancabou itamit dinañ ci ñëw, muy sénégalais boobu nga xam ne nee na itamit bañ ko jàppee daal mu dugg prison, gannaaw ba ci la ñàkk bakkanam. Dinañ ci ñëw it ci ay leeral ginnaaw bi ñu déggee yu bare bari ci presse bi nii ñiy wax lii, njabootam wax lii. Dinañ ci ñëw incha Allah ci gëstu bu ndaw boo xam ne ñu ni def nañ ko ci ak jot nañ ko ci am bu ànd ak dogalu borom bi. Alaaji, loolu yi lañ bëgg a waxtaane tey ji incha Allah, gannaaw ba boutique La Solution moo ñu gunge ci waxtaan bi.
Waaw, boutique Solution mi ngi nekk en face Walfadjri, di yëngu ci garab yi nga xamante ni bii moom la ñuy wax ci publicité bi, lu ci mel ni hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan, jàpp li nga xamante ni bii moom la ñuy wax ballonnement, ak tamit hanche, ak li nga xam ne moom la estomac, jàpp tamit raay mu sedd, ak la nga xamante ni bii moom la ñuy wax asthme. Waaw, di wax asthmatique yi nga xam ni amee nañ feebaru asthme ba daan jël pompe, nañ xam ni nañu topp si traitement bi nga xam ne moom la leen boutique Solution di jox. Waaw, ñi nga xamante ni bi jot nañu am asthme, daal di jël li nga xam ni mooy garabu asthme bi, wax dëgg fa Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi gis ni wute naag pompe yi, efficace na trop.
Alhamdulilah.
Efficacité boobu nag macha Allah nekk na lu am solo. Wax naa leen ne ku bëgg a lekk maafe, suppu kànja, domodaa, ceebu suul bu am bëggëj, waaw, songal li nga xam ne mooy estomac bi.
Ni nga koy waxee dafa garaaw. Vraiment.
Waaye estomac bi nga xamante ni bi macha Allah mi ngi def tamit ay jaloore yu extraordinaire. Donc nit ñi alhamdulilah ñi ngi sant Yàlla daal, parce que wax dëgg fa Yàlla ñi nga xamante ne bi ñi ngi jël garab yi ñi ngi ciy gis seen bopp. Autoroute baa ngi fi, waaw, hanche yi tamit mi ngi fi, muy pour jigéen ñi. Donc je pense que yooyu mooy yi nga xam ne mooy garab yi boutique Solution di jaay.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Bu dee ci bitim réew, bépp numéro bi ngeen soxla rek mi ngi jaar ci bas écran bi.
Waaw, mi ngi ci bas écran bi. Waaw, Angleterre Diagne Royal la fa ne, mi ngi fi.
Waaw, te numéro bi ngeen ci gisul nag. Waaye ana Jaañ?
Diagne demut, dem na, jógoon na ba dem. Xam nga Diagne day GP waale en même temps.
Sa boy boobu dafa garaaw de. Jaañ, sa boy boobu dafa garaaw de.
Guerrier la Diagne Royal.
Waaw.
Voilà, Amérique ka fa nekk moom la wax Seynabou Gaye ak ki nga xam ne mooy Papa Gaye.
Papa Gaye, waaw.
France ka nga xamante ni kii moo fa nekk moom la wax Soxna Mariane.
Mariane.
Waaw, ka nga xam ni moo nekk Espagne moom la ñuy wax Wilane ak Bas Sam.
Sam.
Waaw, boo demee Italie Ibrahima Ndiaye fa nekk, waaw, di buuru Njóobeen ak ki nga xam ne mooy Assane Ndiaye di buuru Njóobeen.
Ñaari njogaan yi. Mooy ñaari njogaan yi rek. Ñaari njogaan. Ñaari njaayeen.
Boo demee Allemagne ka fa nekk mooy Yaya Bangoura. Nga dem Gambie Yaya Bangoura.
Keroog dafa ma keroog
Yaya Yaya ndeysaan ñaan gu neex rek lay ñaan, Yàlla nañ ko indoo fanaane ko jàmm moom, macha Allah, jàmm rek Yaya, macha Allah, kontaan nañ ci yow.
fara. Macha Allah.
Moom bu la nuyoo rek nga kontaan, parce que wax dëgg fa Yàlla jàmm ca la lépp xaj, macha Allah.
Ndeysaan. Wallaay. Keroog Ibrahima Ndiaye daa am lu mu dugal.
Waay.
Daa ni ma nag sa benn soppe dugalu la ko. Ndax yéen yow ab sàcc nga. Dégg naa la nga lu ñu la dugalal nga ni sama soppe ma ko dugalal, waaye lii moom solution ko moom. Ma ne ko waa baax na.
Waaw, soso bi moom
Alaaji la yóbbante nu yóbbu ku ñuy wax Modou Mbaye.
Modou Mbaye.
Atelier ma nga nekk ca côté Saf Bar. Démb dafa am fu mu ma gis ñëw ndeysaan ñu waxtaan. Mu ne ma nag damaa bëggoon nga ñëw fi ma lay ñawal. Waaye damaa dégg nga ni saa njóogu da koy bañ. Léegi nag sama participation la, sama yéene la.
Waaw waaw waaw
Xam naa ne bëggoo ko, waaye damaa bëgg rek nga ñëw ma jox la lii sama yéene, maanaam ma def sama teraanga, sama participation ci yow.
waaw, macha Allah.
Waaw, nee na nag yow yaay aaye yooyu moo tax.
Déedéet, loolu non, teraanga teraanga la, teraanga la, teraanga moom macha Allah, ku la teralee rek alhamdulilah. Waaw, loolu moom amul problème.
Macha Allah.
Waaw, di wax ni incha allahu rabbi bu soobee sunu borom Kpay altine bi suba la ñuy démarrer, mais altine ñun moom incha allah danañ ko commencer démarrer fii ci Solution, macha Allah.
Kon Modou Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax. Incha Allah. Moom partenaire la ci kër gi.
Partenaire la ci fi nga xamante ni fii moom la ñuy wax Solution, macha Allah.
Application bi man am naa ko sax.
Waaw,
Application moom mi ngi nii.
te Kpay li ci neex, est-ce que xam nga ni Kpay moom moo am lu kenn amut.
Waaw. Waaw, te fi mu toll nii bu la neexee waaw.
Bu la neexee nga Jël sa xaalis ci Wave def ko ci Kpay.
Waaw, sa xaalis ci Wave bi.
Bu la neexee nga jël ko ci Orange Money jaarale ko ci Kpay.
Bu la neexee nga jëlee ko.
Waaw, te bu la neexee nga jëlee ci Kpay defaat ca ñooñu.
Exactement, Mohamed Seck nga koy wane noonu, mi ngi nii, application bu doy waar la.
Donc Kpay, macha allah, application bu te gis nga am na ñoo xam ne bi ñuy soog a démarrer xaalis ba danaan def fàng ca kaw, ñoom dañoo ñëw rek réussir.
Waaw.
Te nag gis nga mbirum Sénégal la. Waaw, mbirum Sénégal la. Parce que am na benn vidéo boo xam ne benn publi reportage bu ñu gis ay sëñ Muntaxa, ah, di gis ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax maanaam kilifa diine yëpp, sëñ Abdou Karim, xam nga, ak tamit Tiwaawan, xam nga, maanaam kilifa diine yëpp, Kaolack, fépp lañ dem.
Waaw. Ndeysaan.
Nga gis ni vraiment transfert d'argent la boo xamante ni bi transfert d'argent wu réew mi la.
Lu leer sa xaalis daal yaay boroom, kenn du ci fell dara, loo fa denc fekk ko fa.
Sa xaalis yaay borom. Waaw, macha allah.
Wóor naa ne waaw.
Kpay moom kon gars yi bu yeboo ñëpp nañ dem télécharger ji ko ci Play Store, li nga xam ni moom la ñuy wax application boobu. Commencé aussi tamit di ko jëfandikoo. Bu soobee sunu borom ngeen dooleel seen réew, loolu dafa am solo, dooleel sa réew. Jërëjëf.
Jaajëf. Kon mbokk yi, ñu commencé liggéey bi. Gërëm bu baax Omar Dieng, nee na man maay Baye Fallou Solution TV nekk foofu la ca Italie. Jaajëf ak mboolem gaa yi suivre. Alaaji, kon ñu dooree ko ak mbiru sénégalais bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam ginnaaw bi ñu ko jàppee, muy François Mancabou. Ginnaaw bi mu ñëw ñàkkee bakkanam nag, version yi bari na, donte ni ñun ci liggéey bu ndaw biñ ciy def ñu ngi ciy gëstu ci version yi ñu jot a dégg ci presse bi. Ñun tamit def nañ suñu gëstu bu xóot.
Waaw.
Vidéo yi ngay dégg ñu ni police am na ko, ñun ñi ngi ci ab enquête nga xam ni incha allah fii ak lundi moom di nga toog ni gis naa vidéo yi, ma ni gis naa vidéo yi ci enquête bu ndaw bi nga xam ne commencé nañ koo def.
Waaw.
Léegi nag bi nga déggee wax yi am ba ñu jël lépp sëf police, waa police it wane ne ñun du ñun, waaye waa ji ci boppam moo teg boppam li ko dal. Après ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga comme que Yàlla dogal na mu yëpp fi mu toll ni nekk ci ñi nga xam ne ñooy waa famille bi. Dégg nañ soxnaam mu yëkkati ay kàddu aussi tamit wax ginnaaw biñ ko massawoo li nga xam ne dal na ci kawam, dik jëkkëram daal day génn anam ci anam yi nga xam ne noonu la demee. Ñu ngi koy massawu di ko ñaanal sunu borom may ko xolu muñ. Parce que defe naa ne bi muy yëkkati kàddu yi boobu génn àddina amagul.
Waaw, génnagul àdduna, 13 jours après la.
Waaw, donc après nag ginnaaw gi ñàkk na bakkanam, ñu koy ñaanal sunu borom may ko xolu muñ. Waaye version yi bari na.
Waaw.
Waaw, te it police ñoom it nee nañ yor nañ li nga xamante ni bi moom mooy ay vidéo yoo xamante ni waa ji 13 minutes yoo xamante ni bi waa ji mi ngi doon mbëkk ay kii. Donc loolu li ci kanam kon raw li bët.
Waaw.
Waaw, donc il faut que nit ñi teey ñu daa dee xool yëf yi naka la demee. Comme que lii ñii wax nañ, ñii nee nañ am na luy dindi loolu nga xam ne moom la ñuy wax.
Ok.
Donc ñi ngi leen di déglu di xool ba xam, parce que sénégalais yi moom liñ ci soxla rek mooy yëf yi daal dee leer. Parce que tamit dañu nekk ci réew moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Incha allah.
Nit ñi nañu delloo si seeni xel, nañu delloo si xel yi te xam ni ay pouvoiru àddina jarut yenn yi, wala ndombal tànk àddina jarut yenn yi.
Déedéet.
Il faut que nit ñi xam loolu, ñu xam ni ay nit lañ. Parce que tey jii waruma ne damaa war a jéggati son yi bu mii rek ngir am li ma bëgg rek, déedéet.
Si si si.
Pareen saa yi nag da ngay xam ni doomu aadama nga, mais comme que ñii wax nañ, ñii wax nañ le contraire, te loolu mi ngi ci presse bi, du ñu def rek lu dul déglu di xool tamit après nan la ci yoon di doxee.
D'accord.
Waaw, donc loolu daal nekk na loo xamante ni bi lu am solo la, nañ leen déglu.
D'accord. Kon daal d'ici lundi moom solution dana leen indil ci taabal ji lu leer, dinañ ñëw ni leen gis nañ wala gisuñu, incha allah.
Waaw, incha allah. Waaw, bu soobee Yàlla ñu xool ba xam li ñu gis lan la. Waaw, bu soobee suñu borom incha allah.
Kon mi ngi doon mbokk yi, dinañ ñëw ci ab gëstu bu yaatoo yaatu boo xam ne bëgguñu yem rek ci li journaux yi wax wala ci li rumeur yi gaa yi wax.
Yàlla nañu waaw, ndax xam nga journaux yi dafa jaratee, parce que bi ñu fi bindalee suñu waa ji rek loolu lu jaratee la.
Waaw. Waaw.
Assane Mesere départ ñu ne dañ koo jël si yóbbu ko, xam nga loolu.
Jëli, waaw, tëj nañ ko ca kaso ba te boobu ma nga garde à vue.
Waaw, mooy li nga xam ni jar naa tey. Te it ba mu demee ca fa nga xam ne fa la dem, ña ko doon enquête ko ci dal, waxtaan ak moom.
Waaw. Waaw. Vraiment.
Vraiment xam nga Assane neen dañuy waxtaan ak moom jàpp confiance.
Waaw.
Xam nga loolu mooy wane ni kon waaw, waroon ngeen maa teel a wan kanam gu ñagas ma xam nu may féete, waaye da ngeen maa kii ba mu jàpp confiance.
Ndax mi ngi naan waa ji mënoon ngeen maa teel a wan kan gu ñe kanam gu.
Donc il faut que tamit ñuy teey ci li nga xam ne moom la presse bi rek di wax, parce que cela ne veut pas dire que lépp lu presse bi wax dëgg la, te ñëpp xam nañ ni presse bi presse la boo xamante ni bii moom léeg-léeg muy manipuler di def yenn yi.
Non.
Donc Nañu xaar daal tuuti. Incha allah lépp loo xamante ni ñun am nañ ko ci mu leer, bu soobee suñu borom danañ ko wax ci kàttanu Yàlla.
Jaajëf. Kon mi ngi noonu mbokk yi, loolu lañ doon indi comme ab jàngat. Dañuy desandi sax ci wàllu yoon ba léegi ci kooku ngeen doon dégg ñu naan dafa daw. Ñu ne nag mi ngi ko jaare ci ab feebar bu ko dal, gaa ñi yóbbu ko fa ñuy saytoo gaa yi. La ca xew lépp, ki nga xam ne moo jiite garde yi yëkkati na ci ay kàddu. Ñu dem rési Mouhamed Seck te dellu siwaat. Jàppandeegul. Voilà, Mouhamed Seck dafa mel ni génnagul ba léegi ca fa mu nekk. Bu dee pare na moom Mouhamed Seck wala bokk kii na, ndax maa ngi koy séen. Xam nga Mouhamed xamul ni fi mu doon Alaaji. Macha Allah, li muy liggéey lépp maa ngi koy séen.
Nga xam na ko.
Waaw, moo tax bi ma kiyee rek ma ni pareegul. Waaw, macha Allah, kon bu dee pare na, maa ngi ko gis muy transféré vidéo bi noonu. Kon Alaaji, mu mel ni daal mbirum yoon moom lëmbee na réew mi, waaye lu mu ci mën a doon, communiqué bi gars yi di faral di def léegi lu ci baax la. Xam nga bu njëkk dañ daan gis police wala gendarmerie lu xew dañ ñaan ñoom du ñu wax wala duñ gaaw a wax, mais léegi da ngay gis bu dara xewee ci saa sa réaction day am, te loolu lu baax la. Mohamed Seck, bu fekkee ni pare na, ñu dem déglu ji Pape Modou Seck, lu tax mu daw ak fan la dawee. Pareegul ah, voilà, pareegul. Mohamed Seck, Mohamed Seck, yow mi Mohamed Seck célibataire la def, faaw ñu wutal ko soxna. Waaw, dafa mel ni pare na, kon ñu dem rési dellu si waat.
Donc soo leen seetloo Rebeuss, daanaka ñaari guddi la fa def ci benn fan. Ñaari guddi ba mu ñëwee le 29 ci guddi la fa fanaan, le 30 ñu wutal ko rendez-vous, le premier mu xëy dem pavillon spécial, ñu transféré ko sur billet d'hospitalisation du médecin, avec bien entendu l'accord du médecin-chef de l'administration pénitentiaire. Ñu accepté ko foofu, suivre instruction docteur bi, lu ñu ko war a defal yépp ñu ko koy defal suba ak ngoon, suba ak ngoon. Ci la fa nekkee ba chaque jour soins yu mu war a jot mu jot ci anam yu mu waree. Seulement ci guddi 9 jëm fi 10 fan ci weer bi ñu nekk lañ ma woo ne ma Pape Modou Seck dem na, maanaam def na ay pexem ba génn kaso bi. Loolu nag mooy dëgg bi, mooy dëgg bi. Def na ay pexem diggante le 9, le 10, 9 jëm 10 fan ci weeru juillet, def na ay pexem ba nax na ñu ko waroon saytu ba dem na. Loolu mooy lu am te loolu mooy dëgg bi te mooy lu wóor. Maintenant, comme ni ñu ko xamee, nit moom ku nekk yaa moom sa bopp, ku loolu ne ku nekk loola neex nga xalaat, loola neex nga analyser, loola neex nga wax. Loolu kenn mënu ci dara. Mais ñun ñi tamit nga xam ne ñoo gént gént, ñoo fa nekk suba ngoon di liggéey moom, di fa liggéey, xam nu mu demee, noonu la demee.
Kooku mooy kon colonel Bocandé moo doon yëkkati kàddu yooyu pour di leeral yooyu nag. Alaaji, mu mel ni ba démb rek yaa ngi doon dégg ci ay rumeur, ma di ko dégg, am ci ñenn ñuy wax ni ah, waa ji de dañ naan dafa daw waaye ñoo ko sacrifié, maanaam ñoo ko sàkkal pexe. Yooyu nga doon dégg yëpp muy ay rumeur ci dëkk bi. Kon dafa mel ni bu ñu sukkandikoo ci colonel Bocandé, waa ji daal dafa def ay pexeem ni dafa feebar, bañ koy yóbbu mu defi pexeem ba rëcc garde yi nga xam ne ñoo ko yoroon. Mu mel ni daal kon ba léegi bu lee di amit gaa yaa ngi rëcc ci pet. Ndax jàpp nga ni rëcc la wala rumeur yi nga doon dégg?
Waaw, xam nga mënuñu weddi, mënuñu, parce que yàgg nañu gis ni ay nit booy jinne demoon nañu ba naan booy jinne.
Jinne la, waaw.
Waaw, parce que ñi naan jinne la, ñi naan day soppi ko si dara. Si Kaba waxoon dafa ne du soppi ko.
Leen si ndax du
Du jinne, nit la. Donc c'est pas la première fois tamit aussi tamit ñu dégg rëcc boo xamante ni kii wax nañ ko ci kaso yi. Mais nag li nga xamante ni bi moo ci doy waar mooy dañu wax ni waa joo xamante ni dafa amee jàngoro feebar insuffisance rénale, nga xam ni dafa war di def defe naa ay dialyse ak yu ni mel. Donc bu rëccee it, je ne pense pas que mu war a mën a sori.
Sori, sori, waaw.
Waaw, Parce que Bu fekkee ne rëcc comme que nag ñii ñi ngi demandé ne fu mu ne.
Jàpp ni génn territoire Sénégal.
Jàppoon nañ ko, ñoom ñëw nañ daal di ñuy jox xibaar ne rëcc na. Il faut ñu continuer topp xibaar yi ba xam yëf yi nu mu demee. Xam fi mu toll nii tey, pour nga taxaw ne lii colonel bi wax negut, du yomb. Te it famille bi tamit ñoom li ñu bëgg a xam Mooy fan la
mooy fu mu ne. Parce que ñoom dañoo jàpp ni mi ngi seeni loxo.
Waaw, parce que Le fait que mu nekk ci seen loxo, ñoom dañu jàpp ni wax dëgg fa Yàlla Dafa rëcc rek, ñoom du leen doyagum.
fu mu ne ñoo ko fa bàyyi. Mu ngi ci ñoom.
Waaw, ak xam nga situation dëkk bi son bi fi mu toll nii.
Alaaji.
Li indi lii lépp, xam nga tey am na ñoo xamante ne boo waxoon ne rëcc nañ, nit ñi sax duñu laam-laamee ndax rëcc nañ.
Waaw.
Mais léegi lépp loo gis ci réew mi, politique daf ciy xaw a di rax. Politique boobu di ci rax nag moo tax tey buñ demee ba ñi nga xamante ne bi tey ñooy kilifa yi di yëkkati kàddu di wax sax nit ñi di ci tuddee, loolu moo war a tax ñu xoolaat politique, ñu yemale ko ci politique, nañ yem ci wàllu politique, mu bañ di dugg ci administration beeg et cetera.
Mu bañ a dugg
Parce que am na foo xam ne bu fa duggee rek, wax dëgg fa Yàlla, li muy yàq day bari. Day tax ba dem ba ñi nga xamante ne bi tey ñoo la war a wax nga daal di koy doyloo, daal di gëm. Léegi bu ñu waxee sax ngay dute naan est-ce que nekkul ni politicien moo nekk ci ginnaaw, est-ce que nekkul ni dañuy def lii, dañuy def la, est-ce que yooyu yëpp li ko indi mooy politique bi ñu dugal ci mbir yi.
Est-ce que am na
Ngir Yàlla, ñi nga xam ne ñu ngi ci administration yi nañu liggéey seen liggéey, di ko def na nga xamante ni noonu lañ leen ko jàngalee, te bañ cee rax lenn politique. Parce que fekk ñu ngi ciy rax lu doy di tarafatal ay ni ci wàllu politique, wóor na Yàlla dañuy yàq Parce que sooy man damay toog ba jaay damay tiit ci réew mi.
Gars yi duñ leen gëm. Ah, lu tax?
Tey bu homme de tenue waxee, koo xam ne prêter na serment daa dee wax ne lii, ñu ne politique la.
Waaw.
Bu juge waxee, ñu ne politique la.
Ñu ne du Waaw.
Bu fe maanaam ku wax ci réew
Maanaam nii ci commentaire da ngay xool rek ñu ni non, waa ji waxul dëgg.
Voilà, xam nga c'est que yooyu mooy yi nga xamante ne bi léegi nit ñi pour ñu gëm dara, maanaam sëriñ bi sax bu waxee, léegi ñu ne ma ngay politique.
Waaw. Waaw.
Donc il faut que ñu deltuwaat ginnaaw tuuti, parce que sinon bu ñu demee dañuy dem ba dëkk bi léegi kenn dootul gëmati kenn.
Waaw.
Te bu ñu demee ba kenn gëmatut kenn, la problème day am.
Mooy affaire Si, si.
Donc ñi nga xam ne ñi ngi jël politique bi di ko dugal ci biir yenn yi, nañ xam ne li ñuy yàq ci réew mi mënuñu ko defal. Parce que Sénégal nga toog ñu ne la coronavirus, kenn gëmu ko.
Waaw. Vraiment.
Yaa ngi dégg temps yi ñi ngi naan kaay yi jógati na, gars yi ne démarré nañ. C'est que gars yi dundatuñu yenn yi.
Waaw. Ñàkk bu njëkk Dañ daan daw di ko wëri ji.
Waaw, léegi yow ngay nit ñi di la moytu.
Tey dañuy daw.
C'est que réew mee dem ba fi mu toll nii son yi bu Ah mais li ko fi indi, mais c'est parce que dañu xam nga dañu jël yu bari di doon ko caaxaane.
Mais loolu lu ko fi indi? Dugal ko ci politique, d'accord.
Dafa am yu bari yu ñu doon caaxaane.
Ok.
Léegi nag yooyu ñu doon caaxaanee nag moo màgg nag ba tollu tey fi mu toll nii.
Ok.
Ba tollu tey ci ku wax rek ñu ne ah mooy kan.
Ndeysaan. Ndeysaan, kilifa diine gi day wax sax ñu ni dañ koo yónni.
Kii de est-ce que nekkul, waaw. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni moo fi xew fi mu toll nii.
Wallaay, wallaay.
Donc nag il faut que nag ñu defaat assise, delloo si waat mbir yi. Ñu xam ni ñii nga xamante ni bii kat ñi ngi ci administration yeeg yii, parce que am na yu bari yoo xam ne dañuy wax ne ñii amuñu droit def politique, amuñu droit def lii, amuñu pour ñu am seen liberté. Bu ñu demee ba réew mi ay juge doon taxaw di wax ne dañu bëgg juge yi am liberté, xam nga tamit c'est parce que kon am na leneen loo xamante ni mi ngi rax ci biir, loo xamante ni bii tax na ñu waxee noonu.
Waaw, dëgg. Si, si.
Donc il faut que li laay war a suuri, parce que sinon lii mooy réew mu yàqu. Man jàpp naa ni Lii mooy réew moo xam ni son bu réew mu ya ñi ngi jëm ci loo xam ni dérive yoo xam ni ci réew mu yàqu lañ jëm.
Lii naqare na la daal.
Parce que ku waxati gars yi gëmuñu la.
D'accord.
Parce que dañ ñaan loxo politique moo ne ci ginnaaw. Donc nag politique yooyu nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw, bu dee ñoo fa ne di manipuler, ngir Yàlla nañ bàyyi li ñuy def. Tey ñi nga xamante ne bi tamit son bu fal teg nañ leen ci ay poste, njàng leen ko may, du politique a leen ko may.
Waaw.
Nañ xam ne lii ñu ne du politique a leen ko may, comprendre nga, dañ ko mérité doon ko, ñu liggéey seen liggéey te daal di koy sellal.
Déedéet, Te gaañu buñ demee dañ leen fi bàyyi.
Waaw, buñ demee dañ leen fi bàyyi.
Wallaay wallaay.
Xam nga buñ demee de kenn fo du leen folli.
Kenn du leen folli.
Même bu fekkente ne bi dindi nañ leen ci poste bi teg leen fa, du tere li ñuy nekk dañ koy nekk.
Dañ koy nekk, waaw.
Kilifa gi ñu doon doon nañ ko ba pare te amut lu koy mën a dindi.
Déedéet.
Donc il faut que tamit yenn yi ñu xamee ko noonu, sinon rek réew mi yi ñu fi tegoon yépp, réew mi di dox day màbb.
Léegi Bala ñoo dem ci Alioune Sall, mi ngi toog di xaar moom ak Ahmed Aïdara, da nga wax sànq kàddu goo xam ni maanaam booy jinne bu ñu masaan wax rëcc na, kenn du dute.
Màbbee musiba.
Dañ naan rëcc na.
Waaw. Waaw.
Léegi lu tax bu ñu ko waxee ci Pape Modou Seck ñu ñu ne rëccut?
Waaw, c'est parce que politicien la boo xamante ni moom politicien la.
Ok.
Donc dañu gis ni am na ñeneen ñu am intérêt politique yoo.
Yoo xamante ni bi peut-être ñoom ñoo tax ñuy def parce que nit ñi ñu ngi wax ne bokk na ci ñi nga xamante ni bi taxawal mi ngi ci biir kii ak Pastef ak na nga xamante ni bi noonu la ci meloo nag.
Ah, moo tax nit yi di xalaat. Ok.
Ak ya nga xamante ni bi taxaw na ceeg yooyu yëpp dafa après gars yi foofu la ñuy jëmale mbir mi.
D'accord.
Dañ naan est-ce que nekkul ni benn kii politique bu ñu bëgg a loolu. Et puis tamit pour jéem a nappaale yeneen kii politique yi, yooyu yëpp tamit day am.
D'accord.
Donc loolu il faut que ñu def ci attention.
Macha Allah.
Waaw.
Muy lu am solo ji jàngat boo xam ne Alaaji Sandiogou Mbengue dikk na ci. Ñu dem rési ba léegi dem dégg gis bala ñoo ñëw ci Alioune Sall li mu wax Ahmed Aïdara, ñu dem xooli jàppante bi amoon ci diggante Racine Talla ak Ahmed Aïdara. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Géejawaay Info, ci ñoom la ñu jëlee image yi. Ñu dem dellu si waat. Kon mi ngi noonu Alaaji, mu mel ni saa suñu xëyee rek di wax ni ndaw ñi nañu xam seen bopp, bu leen kenn génnee, bu leen kenn tax a xeex, nañ moytu yu mel noonu. Ci jamono jooju am nañu seen leader jaral ba léegi saa su leen bëggee saboteel seen fi ñu jëm, jaral na leen joxe seen bakkan, lii daf ci bokk. Mu jàngalaale la itamit ni daf mel ni campagne bi bokk na ci campagne yi nar a gën a doy waar, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ay local, ku mel ni Ahmed ak Racine, parce que ñoo bokk seen foofu. Lii nga gis, loo ci jàngat?
Li ma ciy jàngat de mooy d'abord lii moom lu ñuy ñaawlu la, parce que jaru ko. Li ëpp solo mooy du caagi ni kii moo tooñ wala ñooñ ñii ñoo tooñ. Mais li am solo mooy ñëpp dañu war a xam ni rek duma moom le 31 lañ koy xaar, je pense.
Waaw. Mais combat met ci terrain bi la, parce que politique campagne la ñu wax.
Waaw, ma campagne dama ne duma yi.
Waaw.
Duma.
Waaw, duma xam na, maanaam gagné.
Kii duma. Waaw, c'est que même bu fekkente ni fii ku fi duma it, duma yi ña ngi koy xaar le 31 kii.
Xeex bi kon du ci mbedd mi.
Waaw, c'est que xam nga Ahmed, Yàlla dafa def li ko dal ci Géejawaay mooy ña nga xamante ni ñoo fa nekkoon di politique, dañ koo nawloo wut.
Waaw, musuñu ko programmer.
Waaw, maanaam dañoo nanguwut dogalu Yàlla, te nag Yàllaay dogal. C'est que nit il faut parfois waa xam nga xam ah waaw sant Sonko sant Sonko.
Ah, mais est-ce que fakkastaluwul Alaaji? Fakkastaluwul Alaaji. Ak it sant Sonko waxul Ousmane Sonko, ñi war a sant Sonko bari na. Waaw, parce que Sonko Alaaji, foofu nga baal ma boo kii sama koñ mere nañ trop Sonko, ndax dafa amoon ku fa nekk, gaa yi bëggoon koo folli.
Waaw waaw waaw
Keroog bu fa Sonko jaaree ni leen lu ngeen ko defal man ngeen ko defal, gaa yi falaat ko.
waaw.
Ñu ne nag Sonko waru fi war a ñëw, dañoo waroon na bàyyi waa ji ñu jëlee ko fi indi keneen.
Waaw, xam nga loolu mooy.
Waaw.
Loolu mooy xam nga ñoom it mënoon nañoo bañ a nangul woon Sonko.
Waaw.
Le fait que ñu nangul ko rek, tey fu ñu yegg tamit loola leen fa yeggale.
Waaw. Waaw.
Ahmed seetaan naa ko benn vidéo bu mu ko wax, daal di ne Ousmane Sonko fu mu romb foofu def dóom.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga?
Moom kon moo tax moo ko
Moom waaw, mais moom dafa nangu na ko.
Waaw.
Donte nag am na tamit loo xam ne travail boo xam ne def na ko.
Ok.
Tëddul rek na yàcc. Parce que man Ahmed daan naa ko dégg muy ñëw ba ci sama booru koñ yooyu. Fu ne mu fa daan wëndeelu. Si boo xamante bi nekkutoon période campagne.
Waaw.
Di jàppale jigéen ñeeg et cetera.
Ok.
Ku ci nekk mu am loo xam ne maanaam jege na leen quoi, c'est que tamit dafa liggéey.
Maanaam jege woon na askanam daal. Ok.
Donte nag ñëwu Sonko ba am na lu mu ko apporter lu bari. Mais tamit aussi liggéey na. Mais ñii li ñu yaakaar moo nekkut.
Muy
Maanaam ñoom dañu defe ne ñoom jombale nañ sax pareen saa yi di tudd Ahmed Aïdara.
loolu sax dina ñëw ci deuxième élément bi.
Waaw.
Loolu di ko soxla ci deuxième élément bi. Mais jàppante gi, looy wax ndaw yi ci campagne
Waaw. Waaw, xam nga ndaw yi nañu moytu rek. Fi mu toll ndaw yi nañ dem jëli carte yi. Man loolu laay wax ndaw ñi.
nañ ko jël.
Ndaw ñi lii ñu def nañ dem jëli ji seen carte. Carte yaa ngi ci kii demuñu jëli ko. Nañ dem jëli ko.
Kon kiy xeex na jëli kartam.
Waaw, nañ jëli ji carte te xam ni carte bay dóor.
Ah ok.
Carte bi mooy dóor waaye du question ndaw yi.
Kon affaire yi kon du loxo yi.
Non, non, du loxo yi. Na ndaw ñi dem jëli ji carte yi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Préparé bés ba ñu sangu ba set.
Waaw.
Def ko yitte farata dem voté ji.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ni moom la ndaw ñi war a def.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Parce que tey jii am na noo xamante ni bu ko yëf yi demee mën nañoo yàqal sax ña nga xamante ni bi ñooy, parce que mën nañ jékki-jékki ne foofu yàq nañ bureau yaak def nañ ñi liñ mënta ne.
Vote mënatu la am.
Am na ay jamono mu amoon fii ci Touba.
Touba sax, Touba waaw.
Donc il faut que ñu ànd ak xel parce que ñee dañuy dem élection mais ñoom jàpp nañ ne daanaka perte nañ fii ba pare.
Si.
Léegi nag kii dem jàpp ni perte na ba pare bu lay woo ci xuloo kub xeex li lay war a suuri yow bul dugg ci xuloo kub xeex.
D'accord.
Foofu natt nga fa sa bopp, xam nga sa poids.
Kon daal wooteel jàmm rek.
Yow wooteel jàmm, fexe jël say ndaw buñ jaaree yoon bi jaaral yoon wee.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Foo jaar nit ña topp la. Est-ce que comprendre nga? Bu bés ba jotee nga dem te ñaax xale yi ñu dem jëli ji seen carte.
Waaw. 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 Très bien.
Loolu rek lañ war a ñaax ndaw ñi, mais pas ñu nekk ci mbedd mi di gaañante ak a xeex. Loolu amut solo. Nañ dem jëli ji seen carte, bés ba jot ñu dem def seen li nga xam ni moom la leen yoon may.
Macha Allah. D'accord.
Ngoon nga jot ñu xaar seeni résultat. Bu ñu paree ñay zibile daa dee zibile, jàmm na ñooy, mais soxlawut ay xeex ak xuloo.
D'accord. Jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue ci jàngat bu am solo boobu nga xam ne def na ko ci xale yi. Kon boog dégg leen message boobu te dem jëli ji carte yi. Xeex bi du ci xeer yi wala ci kurpeñ yi, waaye ci carte électeur bi la. Ñu dem déglu ji Alioune Sall dalate na ci kaw Ahmed Aïdara, ñu dellu si waat jàngat lu xew. Mohamed Seck dafa mel élément bi ba léegi dafa am ay rëq-rëq ci digganteeg Alioune Sall. Bu fekkee jàppandi na ba léegi ñu daal di demaat régie daal di xooli Mohamed Seck diggante ci ñu dem.
Sa ki la wuutu ci ville bu Guédiawaye, Ahmed Aïdara, presque def na fa léegi mu jege 5 mois. Boo ko doon defal benn bilan ci benn lan nga ci?
Tuuti na ci bilan 6 mois, waaye nag waaye nag waaye lam fa def doyul, dalul xel.
Ci 100 jours yu ëpp na ko tuuti quoi. Am na ñu wax ni lamp yi tàkk na de.
Lamp yi tàkk sax, loolu ci cuune la bokk.
Déet waay.
Xam nga, ville dafa am compétence, commune am compétence. Li mu taal lamp yi rek mënoon nañ ko ci topp ci yoon. Ñàkk a xam moo tax mu dem jël ay lamp, marché amul, appel d'offre amul, mu dem daaj lamp. Tey jii suñ ko laajoon rek, ñun bu ñu sewoon jikko dañuy dem porter jikko plainte ne ko ban marché moo ko permettre mu dem taal lamp yi.
Non, bu boobaa da ngeen koy jox dëgg ci li mu ne mairie bi moom gagné na ko te du ngeen mën fexe ba faxat ci ko.
Waaw, moo tax defuñ ko. Mais dama lay wax rek, ci cuuneem la bokk, mu dem yeewu rek ne dafay sër ay lamp.
Waaw.
Deuxième cuune bi, xam nga mooy lan? Taal lamp du rôle mairie ville, rôle commune la. Loi code des collectivités moo ne lépp luy extension réseau, moo tax nga gis ville de Dakar am sañ-sañu jël réseau bi di def extension ak changement, ville moo ko moom. Lépp luy entretien ak maintenance ak fay facture, commune moo ko moom. Samp lamp nag ci maintenance entretien la bokk, bokkul ci compétence ville premièrement.
Loolu di kàddu yi ex maire bu Guédiawaye di Alioune Sall corrigé na Ahmed Aïdara. Kon Ahmed Aïdara Alaaji vraiment waroon naa nag defaat benn, maanaam def, waroon naa jàng daal benn stage xam nan la ñuy yore am mairie. Ndeke yow moom kenn tàlloowul ko ay làmp, mu dem taali ay làmp. Commune moo war a taal ay làmp, moom mu dem di taal ay làmp Alaaji. Te waa ji neen daal vraiment dañ ko sax bañ a yàqal, waaye kon dañ koy topp ci wàllu yoon ni ko fayaatal làmp yi sa yoon nekku ci.
Dafa am benn waay boo xamante ne daf ma doon wax ne ma seen koñ kenn mënu faa def ay làmp ndax sàcc yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sàcc yi dañuy toj làmp yi quoi, bëgguñu mu leer.
Loo bëgg a wax foofu?
Waa ji loolu la waxoon quoi, ne ma seen koñ làmp yi moom dañ koy dañ waaw da leen di déranger quoi.
Ah, kon am na ñoo xam ne leeru làmp yi arrangé wu leen.
Xam nga làmp moom léeg-léeg day leeral.
Ok. Waaw.
Waaw, am na nag ñoo xam ni bëgguñu lu leer.
Làmp day tax ñu ni waajaa ngi nii.
Waaw, dañu bëgg muy lëndëm di xuus ci lëndëm gi rek di dem.
C'est
Waaye làmp nag day leeral. Waaw, léegi nag lii mu wax nii moom mooy li mu ñu wax. Xam nga man mbirum ay texte ak yooyu dama ci dut faral di kii parce que damay faral di gis Sénégal.
ah, mais texte moo fi ne.
Sénégal laay gis kii yor texte, kii yor texte, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yor kayit, ñu toog di débat. Kii wax lii, kii di wax lee, ñoom ñaar ñuy wax, kii di wax guddi, kii di wax bëccëg. Te ku ci nekk nga yor kayit.
Ku ci nekk. Waaw, te ku ci nekk réew mi la jox kayit.
Loolu débat Sénégal laa koy gisee.
Waaw.
Mais bu may wax man li sama xel nangu daal, man taali làmp man baax na pour man. Ndax askan wi baax na ci ñoom wala baaxul ci ñoom.
Baax na kay. Mais waru ko.
Waaw, xam nga war na ko waru ko. Tey ji Ahmed bu ñëwaatoon mën naa yor ab kayit ne la taal làmp lii ma ko may. Article sàngam, article sàngam, c'est que dañuy dugg ci article. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Waaw.
Xam nga li Aliou Sall waxee nii dafa jël loi yi mu féeteeg moom.
Waaw.
Bu subaa Pape Ngagne bu fa tegee Ahmed, Ahmed ne ko taal làmp lii ma ko may.
Waaw. Waaw. Ah, dina indi kayit yi koy wan ni war naa taal lamp.
Dina indi kayit guy wane ni mën naa taal làmp.
Waaw.
Donc moo tax ma ne la man mbirum kayit yi man dama ci tegee nële.
Waaw.
Ma wax nag li nga xamante ni bii mooy li askan wi soxla.
Waa Touba ci kanam ñuy taali lamp ñoom it.
Askan wi moom waaw, Touba Ca Kanam day taal làmp, waaw, ña ngay taal làmp.
Loolu ma jaaxal. Waaw, Touba ci kanam ku leen taal looy lamp kon.
Xam nga ña ngay taal làmp.
Waaw.
Léegi xam nga moo tax am na yoo xamante ni bii tey munuma cee xuus parce que dama texte yi ku nekk ak say texte, kii ñëw ak li ko arrangé.
Waaw. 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 Maanaam ay texte la daal, mënoo cee xuus. Mais yow daal.
Ahmed moom leer na ma ni ba muy taal làmp yi am na fu mu ko teg.
Waaw.
Waaw, kii it nee na lii Ahmed di def du yoon, moom it am na fu mu ko teg.
Waaw.
Ñoom ñaar rek fañ ko teg, man sama yoon newut ca fañ ko teg. Li ma yitteel mooy waa Géejawaay moom làmp yi tàkk bëgg nañ ko.
Waaw. D'accord.
Waaw, loolu mooy li am solo. Ndax nag ñoom lan lañ fi nekkal? Kii ko war a def wala këlee ko war a def, def nañ ko.
Waaw.
Def moo leen yitteel.
Ñu xool ndax taal gi avantage la ci Guédiawaye wala.
Waaw, def moo leen yitteel. Waaw, léegi nag bu fekkee ne def moo leen yitteel, léegi nag bu dee nag dañ ne ki ko def daf ko def defin goo xamante ni gi jaarut yoon parce que dafa waroon a def appel d'offre, dafa war a def lii, dafa war a def naa, dafa war a def na leen laa ñu nekk ci seen mbir yooyu.
Waaw, parce que neen mënta wane benn marché buy wane ni.
Léegi bu ko defee ñu nekk ci seen mbir yooyu di lijjanti loolu.
Waaw.
Entre temps waa Géejawaay ñi ngi dox di dem jàkka ja fa xastalu wuñ, ñi ngi dox, mi ngi leer, mais bu ñu bloqué mbir yi ba noppi di lijjanti, kii naan ko doo ko def ki ndax texte kii naan lii ak lii, Géejawaay di lëndëm.
Waaw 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 waaw, après ñu lijjanti loolu.
Ginnaaw Ahmed moom xëy na jiital oto bi naan ko sampal fii, sampal fee.
Mais commune bi ko waroon a taal. Mais commune bi ko waroon taal anam lu tax boobu ba léegi mu ne
Waaw, mais xam nga yooyu yëpp moo tax ma ne la tey jii bu ñu ñëwoon Ahmed mën na wax ne mën na fi explique, en tout cas am na explication parce que li tax mu jóg def non am na lu
waaw. Waaw. Moom non, lii ñi meew ko expliqué de. Ana marché bu gañe bu ko tax de. Nee na marché mënut a présenter benn marché bi wane ne lii moo tax ma taal.
waaw léegi mais lamp yi daan tàkk Géejawaay du Aliou Sall da ko doon bàkkoo ne moom la wala déet?
Waaw. Waaw, est-ce que mais est-ce que lëkkaloowu ci ak kii commune bi, maire commune bi?
Waaw, mais daan na wax ne moom la wala daaw dox moom du lañ daan Aliou Sall taal na lamp yi.
Waaw, mais dama ne est-ce que lëkkaloowu ci ak. Waaw.
Léegi nag bu ñu nee Aliou Ahmed taal na lamp yi mu ne waru koo taal, moom léegi est-ce que waroon na koo taal?
Mais est-ce que Ahmed, mais ñaari taal yi mën naa bañ a bokk. Mën naa am Alioune daa demoon ca maire commune bi, ñu daal di lëkkaloo liggéey.
Waaw, ku la wax ne la Ahmed demut ci maire commune bi, est-ce que moom yëg na ko?
Ah.
Ah, Ahmed du da koy rendre compte, du moom la Ahmed di rendre compte de.
Ah, d'accord.
Ah, du moom la Ahmed di rendre compte parce que Ahmed mooy kilifa Géejawaay, ku mu neex ak ku mu naqari.
Waaw waaw waaw, parce que moom léegi nekkatu fa dara. Waaw, léegi moom rakk président dong la.
Waaw, moom rakk président la ca Géejawaay.
Léegi waaw.
Yaa ngi dégg, Ahmed nag mooy kilifa Géejawaay, dañ koo fal, waa Géejawaay ko fal, du dëgg.
Waaw. Waaw.
Léegi moom ndax Ahmed dafa war a ñëw pour yëgal ko wala déedéet? Nee naa la xam naa ni moom leen na Ahmed moom ñemewut, waaye nañ ko yóbbu ci yoon, peut-être bu ñu ko yóbboo ci yoon Ahmed leeral fi yëf yi jaar, parce que jàpp naa ni Ahmed mënut a ñëw bañug lëndëm ba noppi ñëw di lëndëm.
Nee na dañ ko naroon yóbbu ci yoon de. Nee na dañ ko naroon yóbbu ci yoon. Mais réew mi nag neex na de. Réew mi neex na de.
Ah, doy na.
Doo taal lampe bi.
Ah, en tout cas daal sooy bu
Alaaji, sama koñ daa am benn waay bu ñëw daan ni daa gis ay kàmb yu bari foofu. Waa ji ni man de fii bëgg naa koo saafara. Benn waay ni ko boo ko defee maire bi yóbbu la ci yoon.
waaw, waroo koo defar.
Yow sa yoon nekku ci, waroo koo defar. Da ngaa war a bind, mooy li Aliou Sall wax, da ngaa war a bind dem joxe, toog xaar déglu.
Waaw.
Bu ñee la defaral nga defar.
Waaw, léegi yow boo bindee xam nga lu ñuy njëkk a lijjanti, xam nga lu ñu war a defar la ñëpp jariñu ci.
Waaw. Waaw.
Dañ naan fu mu ne ban parti la ne, ñu ne nekkul ci benn parti, ñu ne waa ban yan ambition la am, ñu xool ndax da nga am ay ambition politique wala amoo ay ambition politique.
Ah oui, yooyu yëpp dañ koy lijjanti.
Boo amee ay ambition politique ñu naj la bloqué ko.
Ah oui.
Yaa ngi dégg, am na benn politicien boo xam ne looloo ko dugal ci politique, xam nga seet bëgguma tudd turam.
Si si.
Dafa ñëw ak ay projet am ci ab dëkk. Bi mu ñëwee ci projet bi ci ab dëkk, Benn politicien bu puissant bu fa nekkoon bloqué projet yooyu. Ci la ne ah ndekete kon politique mën na lii, ci la dugg ci politique.
Xam naa kay yow.
Waaw, c'est que soxlawul may tudd turam.
Si si Xam naa, xam naa.
Mais bu dee loolu moo ko dugal ci politique.
Ok.
Donc nga gis ni par yenn saa yi nit ñi ñooy dugal nit ci politique. Waaw, parce que tey jii yow boo ñëwee li ñuy njëkk a lijjanti au lieu ñu wax ne ah kii de li mu bëgg a def day dimbali sax maire bi.
Kon gars yi dañ lay bloqué ndax
Donc comme que am nay moyen ba bëgg a def lii, alhamdulilah, loolu na ko maire bi gaaw yombal. Waaye dañ lay bloqué, sama sees bi lay xool. Voilà, loolu la ñuy njëkk a wax. Daan ne dañ naan bu defaree tëli bi dañ naan moo ko defar, bu defaree lee ñu ne da ko def, bu defaree lee ñu ko defar.
D'accord, moo tax ñu naan la bindal. Te defar gi day wane cuune ak maire bi.
Waaw, ah loolu maire bi di jàpp. Day jàpp ne après askan wi
Kon Ahmed lim taal lim taal kon daa wane cuune ak ka fa newoon.
Ah comme que xam nga moom tàkkutoon ba mu fa newee.
Waaw.
Ahmed ñëw na taal ko. Wala déet, tàkkutoon wala déet, moom moo nekkoon maire ba di.
Waaw.
Diggante bi léegi Ahmed moom ñëw na, moom xam ne lii priorité la.
Waaw.
Moom defu ko woon priorité. Léegi Ahmed taal mu ne ko da ngaa cuune.
Mais Ahmed
Mais ki taal ak ki taalut kan moo gën a cuune?
Mais Ahmed est-ce que bëggul ñëw gouverner ci je m'en fous, maanaam daal damay xëtt loi yi, lu ma neex laay defar, du ma bind kenn.
Déedéet, yaakaaruma ko. Parce que maire yi mu ñu mujjee fal, ñoom ñooy gën a mën a moytu.
Ah, lii mën na koo layal.
Defe naa ni dinañ moytu bu baax a baax a baax.
Parce que moom it nee na am na fa ay quelques gars yu mu fa fekk yoo xam dañ daan fayeeku te daawuñu liggéey.
Waaw, waaw, waaw,
Bi mu leen dàqee nee na maa ngi leen déglu ba xam dinañ bu ñuy wax ma leen di yóbbu justice.
waaw. Ku wax lool?
Ahmed déggoo ko ci conférence de presse am bi ñu ko bàyyee, nee na am na ay quelques personnes yu mu libéré dañ daan fayeeku te duñu liggéey.
Ah ah, loolu xam nga loolu jaaduwul. Waaw, loolu moom jaaduwul.
Waaw, yooyu moom wax na ko ci.
Donc yooyu yëpp lu ñu war a saytu la lay xool.
Kon daal Guédiawaye ma ngay màjj màjj
Guédiawaye daal làmp ya na tàkk. Ñun daal waa Guédiawaye, ñun population sunu yoon ci fu mu jaar ak fu mu warta jaar.
ci ku war a taal.
En tout cas am na ko fi nekkoon tàkkut, am ko fi nekk mu tàkk.
Waaw, kon seen yoon.
Waaw, Guédiawaye moom gis nañ ni moom Ahmed taal na làmp yi. Waaw, léegi nag ki toog fële taalu ko woon ba noppi naan ko cuune nga.
Kon seen yoon ci ko taal. Waaw,
Waa Guédiawaye ñooy gisé ba xam kan moo ci gën a nekk cuune.
yóbbu leen ko ci yoon mu fay làmp yi. Alaaj nag loolu projet bu neex lay doon, maanaam dama laa yóbbu ci yoon, lu tax da ngaa taal làmp yi?
Dangaa taal làmp.
Waaw, mais loolu c'est grave.
Ni nga ko taalee jaarul ma marché yi tegoo ko ci yoon ak et cetera.
Waaw, gaa yi ñu ngi laajte seen 400 000 de, xuma ko yore seen 400 000.
Waaw, loolu yëpp da mbir yu doy waar. Ah, xam naa ni bu làmp yi tàkkee dinañ mën a liir chèque yi.
Ah, baatu làmp yi bu tàkkee dañuy gis seg yi. Ah ok, gaa yi laaj fii daal seen 400 000.
Lamp ya daal la ngoog. Waaw, waaw.
Ayca kon Alaaji ba altine ak jàmm ci kàttanu borom bi. Altine nag Assane dina ñëw incha allah.
Incha allah ci kàttanu borom. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Incha allah Yàlla na lépp yem incha allah ci kàttanu borom.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jaajëf. Kon mi ngi noonu incha allah, xam naa d'ici lundi mboolem ci problème yooyu ñu leen doon wax dinañ ci dikk ak ay yeneen i leeral yoo xam dinañ ko def, ndax lu bari fii jommet boo xoolee duñ ci bëgg a xuus te xamuñu. Alaaji yu mel noonu bu ñu ko présenté li muy wax rek mooy dara mi ngi ci yoon, nañu déglu ñaari version yi wala lu yoon di wax. Loolu yi bokk na ci li tax ñun tamit ñoo ngi gëstu, ñoo ngi am ñi ñuy jokkool ci wàllu vidéo yooyu ñuy wax naan waa ji moo doon mbëkk boppam ci miir fii ci Jommet. Incha allah altine dara du leen ci rëcc boo ànd ak dogalu borom bi. Jox leen dig daje ba boobale. Gërëm Modou Mouhamed Seck ak Abdou Top, moom Modou Diouf ñu ngi koy ziara fa mu nekk, mu nuyu ñu bu baax a baax Farba Ngom.